Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, rawatina mbokki taalib yi, ñu ngi amaat cant gu rëy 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 jëmal ñeel suñu borom, di julli julli yu sax ñeel nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di santaat Serigne Touba cant yu amul ab, di sant Serigne Touba cant yu wér yoo xam ne sunu ngir dund lay doon. Di am mbégte ci teewaat ci jataay bi ci waxtu bi niñ ko baaxoo def ay at ci ndigalul Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru ñu fi nekk Sëriñ Tuubaa, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci njiitul Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Khadre, ànd ko comité d'organisation Grand Magal bépp. Ñu amaat mbégte ak cant bu sax dagg, fas yéene waajal ndigalul sëriñ bi ci anam yiñ ko daan defe ci turu bokk taalibe bi ñu àndal comité bépp. Ñu ngi fas yéene seere àdduna suñuy cant ak suñuy ngërëm, waaye ak suñu dogu, suñu pas-pas ci sëriñ bi, fas yéene ànd ak sëriñ Bass ci ndigal yépp, rawatina màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal te muy mbirum lislaam bépp. Niñ ko baaxoo di defee rek, xam naa kàddu yi du mën a gudd, waaye mbokk yi ñu àndal liggéey bi rek lañuy seere àdduna ne nañu laxasaay woon ba ñu taxawalee kuréel gi ak léegi, tey jii lañ ci gën a laxasaay te fas ñu ko yéene tey benn yoon, fas yéene ànd ak sëriñ bi nekk ci ginnaawam wéyal liggéey bi niñ ko di digalee incha allah.
Di nuyu mbokk jullit yi fi daje yépp, di leen nuyu ci turu Majlisu Shura bi, ñu di ko wax comité consultatif, muy bokk yi nga xam ne ñoo xaw a féetee mag comité bi te di leen xelal li ci ëpp. Sëriñ bi wax naa wax ci seen tur. Kon bokk yooyu ñu ngi sant cant boo xam ne amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci liggéey yi nga xam ne ñoo weesu, ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci, tey sàkku ci ñoom ñu gën a góorgóorlu ngir Sëriñ Tuubaa amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am, te yaakaar nañ ko ci ñoom. Kon képp koo xam ne mbokk nga, wëllëre nga, te bokkoon ci comité bi, ñu lay ñaan nga fabuwaat te jóg taxaw te fas yéene lii ndigal lii ñu jublu ñu am ci ndam loo xam ni mësuñu ko am. Ñuy woo ñëpp itam, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi di leen sant ca la jiitu, tey séentu itam ngeen def lépp la nga xam ne moo jiitu woon, ndax bis bii bis la boo xam ne ñun amuñu bis boo xam ne mën nañoo wax ni féete na ko kaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo def lépp. Damay faral di wax ni dafa def li mu war a def lépp, dikk fii, yet jógul, jaasi jógul, paaka jógul, leneen jógul, ba mu am li mu war a am lépp. Suñu borom nag foo ko féete, muy fi mu ko war a féete ba war ko gannaaw ba nga am ngërëmam, ku naan ci ndox mi dana la bëgg, ku asamaan si tiim mu bëgg la, ku dox ci suuf si bëgg la. Ngërëmul suñu borom moo toll noonu. Te Sëriñ Tuubaa ngërëmam ci suñu borom kenn amu ci loo werante. Kon ñoo ngi woo bokk yépp ñu góorgóorlu ci liggéey bi, Te xam ne kat kenn ci noonu mënut a fay Sëñ Tuubaa, kenn ci noonu mënut a xëy ci Sëñ Tuubaa mbaa mu gont ci ba delloo ko njukkal. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen woo ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.